Bonjour amis fidèles internautes Sénégal 7, toujours un réel plaisir di ñëwaat ci évolution actualité bi. Ñu ngi en direct fi nga xamante ni nag moom mooy Difoncé. Ça fait presque 2 jours condition yu metti la fi ñi nga xamante ne ñooy liggéeykat yi nekkee, parce que tout simplement am na opération de déguerpissement bu ñu lancé pour ñu mën a defaraat fi nga xamante ne moom mooy biir Difoncé, tali bi. Mais nag daf ci bëri ay yàqu-yàqu yu ci am concernant seen ay bagages, seen ay matériel. Naam sax bi ñu dégganteeg ñoom, ñu ngi ñuy xamle rek ni bañuñu déguerpissement, mais nag condition yi ñu koy defee. Ba tax na damay ànd ak Dieye Massamba, ñu dugg ci biir waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu lan moo nar a nekk situation bi ak ban solution la ñuy xaar ci autorité yi.
Ça va soxna si, maa ngi lay fay.
Ñu ngi direct Difoncé, tur bi?
Abdou Guissé, oui.
Alors lan lañ mën a jàpp ci situation bi nga xam ne moom moo xew fii ci biir Difoncé?
Bon, avant tout d'abord maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu sama collègue yi nga xam ne daanaka ñoo sama seconde famille, ndax fi daanaka boo xoolee ñun ñooy famille bi, ndax kenn ku nekk boo xoolee sa famille fanaan nga am ak ñoom, ñun ngay yendandoo, ñun ngay defandoo lépp. Kon ñoom ñooy sama seconde famille, maa ngi nuyu ñoom ñëpp quoi. Ba avant tout d'abord di naqarlu li fi nekk, ndax ñun ku ñu xool xam ne fii kenn ku nekk responsable nga, yaa ngi soxna, yor doom, yor njaboot. Te amaana bu ma fenul, mën naa ne fii c'est benn 5 % ñoo fi dëkk Ndakaar, ñun ñu fi des ñëpp dañoo paas ñëw. Te kenn ku nekk li nga paas ñëw xam ne li la tax a jóg. Boo yoroon njaboot, yor famille, liggéeyal tax a jóg. Te fi ñu fi nekk ñëpp leen tax a jóg, liggéey moo leen tax a jóg vraiment. Te kon fii nga xam ne mooy sunu sak, mooy sunu suutura, bu ñu ko bëggee xaawir rek, xaawir na suñu suutura ko ñun ñëpp. Liñ bëgg nag mooy ku ñu teg loxo, dimbaluñ te Yàlla tax. Ñun bañuñu, waaye nit dañ ne boo ko jëlee fenn da nga koy def feneen. Yaa ngi dégg, ñun bañu, mais ku ñu dimbal leen jël. Mais boo xoolee ñu fi toog ñëpp, kenn ku nekk yor nga jabar, yor soxna, yori doom, sa baay yaakaar, say yaakaar, sa njaboot yaakaar la. Mais boo xëyee amoo loo liggéey, noo leen def? Ah, te nit fii kenn fi nekk ñëpp kenn mën a tàllal loxo di ñaan. Kon liggéey rek lañ bëgg. Kon bu ñu dimbalee ci lii nii vraiment ñu xool moo ñu déwul quoi, xam nga, voilà, loolu lañ bëgg quoi, ku ñu dimbale teg ñu loxo te Yàlla tax.
Am na ñu ma corfati ñu ne seen bagage yi dafa yàqu.
Mais bien sûr, bien sûr, ndax fii ku ko xooloon démb xool ko tey, xam ne fii am na nu mu demee. Ñun yàqaluñ woon kenn, yàqaluñ woon kenn. Fii lañ doon suturoo di fi daan suñ doolee. Suñ amee suñ juróom yóbbu kër ga, suñ amee su fukk yóbbu kër ga. Kon tey ji boo demee ba ne yéen ñi nekk fi tey seen fukk ak seen juróom dootu fi amee, kon ñun nu ñu def? Ah, kon nañu dimbali te Yàlla tax. Ñun bañuñu, mais liggéey moo ñu tax a jóg. Te mën naa ne ñi nag sama ginnaaw ñëpp, ñun ñi ñëpp, ñun ñëpp commencé ci man mii, ñun ñëpp dëkkuñu Ndakaaru, dañoo paas ñëw. Kon liggéey moo ñu tax a jóg. Kon boo bu ñuy wax dañoo bëgg ku ñu dimbali te Yàlla tax.
Est-ce que avant ñu leen fiy jëlee waxtaan nañu ak yéen wala ñu garanti?
Non, joxuñu, parce que bu fekkoon dañoo jox délai sax nga mën a wax, mais joxuñu délai. Dañoo jékki-jékki un benn 24 heures ne bagage yi fiy jógee. Xam nga bu fekkoon dañoo jox délai, xam nga bu fekkoon dañoo jox délai benn 3 mois, benn see wala ñu ñëw waxtaanuñu ci njëkk ak teranga, su boobaa bu ñëwee def lii sax, même bu ñu fi jëlee dañu xam ñun ñoo nekku ci dëgg, parce que ñun tamit ci réew mi lañ bokk. Nous sommes des êtres humains, dañoo yor carte d'identité, yor lépp ci réew mi. Bu voté jotee ñu voté, bu leen jotee bokk ci réew mi. Kon bu ñëwee ba jël ba ñu fi jëlee, dañoo war a woo nañu jox ñu délai wa ñu ñëw waxtaanuñu si njëkk ak teranga. Ñu loolu la ñu war a def.
Message bi ngay lancé état bi?
Message bi may lancé état bi mooy ñun tey ñu waxoo ñun ñëpp, ñun ñëpp ñu gestuñu, dimbali te Yàlla tax, parce que fii ñi li ma la du ma jóg ci di ko wax, ñun ñëpp ay responsable lañ, dañoo yor famille. État bi ñu ngi ñaan mu dimbali ñu te Yàlla tax, teg ñu loxo, nañ ñu teg loxo. Ñun bañuñu. Xam nga ki bëgg te loxo mooy ki bëggul dara, mais ñun bëgg nañ dara. Kon li ñu bëgg mooy ku ñu teg loxo, dimbali te Yàlla tax. Même bu ñu fekkee dañuy jële fi ñu xoole ñu feneen, même bu fekkee fii tey jii comme gars yi nu ñu ko waxtaanoon, même fii bu fekkoon tey jii nii dañuy bàyyi tali ba fii buñ ko dafa jëm ko dafa ñu ay magasin ñu ko loué sax, ñun bañu ñoo fay.
Defal leen ay centre.
Merci, merci. Ñun ci réew mi lañ bokk, kon ñu dem teg ñu loxo, loolu lañ bëgg quoi.
Merci.
Merci soxna si.
Situation bi soxna si nuñ ko dundee doy na waar trop, ndax nuñ ko dundee mooy déguerpissement bañ mu am, mais buy am day tegu ci yoon, day tegu ci semence, day tegu ci waxtaan. Mais yow yaa ngi fekk nit ki fi nga xam ne moom fay liggéey plus de 10 ans, plus de 10 ans. Ñun ñi ñu ngi fii di fi xëy di fi gontu, yàqu ñu dara. Amaa nag defar bi ci réew mi bañ ko, ndax ci réew mi la ñu bokk. Ñiy defar ñun ñoo leen fal, kon ñun bañ ñu defar. Mais nit ki booy defar da ngay sóoraale ne ki ngay defaral daa am fu mu war a jëm. Te lii mooy suñu yaakaar, fii la ñuy suturloo, fii la ñu am. Nga xëy nit ki tey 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 da nga fi jóge, yàqal ko ay bagaasam, sakaase ko, dem sa yoon. Loolu rafetul. Ñun ci dëkk bi la ñu bokk, bugg nañu dëkk bi jekk, bugg nañu dëkk bi rafet, mais amaana nit ki boo koy def da ngay ànd ak yërmande.
Mu leneen ñii fi nekk ay jaam Yàlla lañ to ay jàmbaar lañu, ndax fii ay liggéeykat kese fi ne. Plus de 20 ans ñu ngi fii nii. Xale yi ngay gis nii yëpp ci ñun la ñu yaakaar ak ñeneen ak ñeneen. Ku ci nekk borom kër nga, ku la ci gën a ndaw day joxe dépense. Kon fii ay jàmbaar a fi nekk, ay liggéeykat ñoo fi nekk. Boo li defaral nag, boo ñëwee da ngay waxtaan ak ñoom ci njëkk, ngeen waxtaan.
Donc kenn avertir leen, dañoo ñëw rek commencé yëkkati.
Benn jour rek la ñu ñëw. Bu ñu ñëwee nañu tey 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 lii dafay jóge, tey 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 lii dafay jóge. Ci loo xam ne fii boo fi ñëwoon, mun naa la watal suñu borom ne boo fi ñëwoon yow tàmbalement ba gis bagage yi ëppoon na 10 millions. Li fi newoon ci ay bagage ëppoon na 10 millions, ëppoon na 10 millions di dem. Léegi nga ñëw benn 11 jours rek ne waa ji da nga fay génne automatiquement, joxoo ko semence, joxoo ko délai, joxoo ko dara. Ñun ay doomu dëkk bi la, ci réew mi la ñu bokk. Dëkk buy yëg ñun ñëpp lay jëkkal, bu rafetee ñun ñëpp la rafetal.
Démb si guddi lan moo indi xeex bi?
Dem ci guddi gars yi bu ñu fi ñëwee, man mii fekkuma fi, loolu fekkuma fi, mais ci sama dëgg mooy gars yi bu ñu ñëwee bugg a jëlee placard yi, ñi fi nekkoon dañ leen ne bàyyi leen fi placard bu subaa kenn ku ne ñu woo ki nga xam ne moom placard mu jël placard am, mu jël bosam yóbbu. Gars yi insisté ne dañu jël placard yi yóbbu leen, ndax man fekkuma fi. Loolu moo indi jote boobu, waaw.
Lan mooy message bi?
Message bi may lancé mooy président Diomaye ak Sonko mi nga xam ne mooy premier ministre. Ñun ay séeréer lañ, ñun fii seen mbaala la ñu dëkk. Ñun ak Diomaye ñoo bokk benn commune. Ñun ak Diomaye ñoo bokk benn commune. Ay séeréer lañu. Bu vote jotee moom la ñuy votel, fal bu jotee moom la ñu fal, moom la ñu yaakaar aussi. Ñu dàq ñu benn yoon defar, mais defar day ànd ak condition, mais bii defar àndut ak benn condition, àndut ak benn agrément. Dafay tolloog loo xam ne yàq bi dafa bari, yàq bi dafa bari. Ñu nag bugg nañu ku ñu defaral, mais nag boo ñu defaral nga moderniser, boo bañ a lor ay doomu aadama. Xoolal ñii, xoolal ñii ak ñeneen ak ñeneen, centaine de nit moo fiy nekk, te ñi fi nekk yëpp ay jàmbaar lañu, ñi fi nekk yëpp ay liggéeykat lañu, ñi fi nekk yëpp ay baykat lañu, mais yàq nañ seen i bagage yëpp, yàq nañ seen i bagage ngir lan? Jaay leen doole. Réew mi jaay doole bi dafa bëri. Fii liñ fi perte ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Perte suñu liggéey. Ñun ñu ngi toog nii, ñun ñu ngi toog, ñun ñu ngi toog, ñun ñu ngi toog nii, xamuñu fu ñu jëm. Fii la ñu yaakaar, mais nag Yàlla baax na.
Jaajëf, merci.
Jërëjëf.
Waaw, lii dañoo xëy rek, xëy na ko dañoo xëy rek gis li, mais ça aussi c'est normal parce que biir capital la nekk quoi. Xam nga rek kuy defar moom moo gën koy yàq quoi. Mais ñun li ñuy ñaan Yàlla mooy maanaam kon kay tali bi lañ soxla woon, ñu jël tal bi bàyyi fi gars yi pour ñu mën a dund quoi. Parce que y a beaucoup de personnes ñoo xamante ni fii la ñuy dund, fii la ñuy amee lu ñu war a am quoi, surtout waaw.
Yow sa place fii la nekk?
Waaw, man sama place fii la nekkoon, fii laa nekkoon. Waaw, à peu près am na non dajuñu benn place ah, parce que gars yi dañoo ñëw avertir ku nekk daal na waaw na génn bagage am ba ñu pare liggéey ki fii quoi, waaw.
Kon maanaam dañ leen wax ngeen dégager wu le temps que ñu defaat tali bi.
Ku nekk daal boo amee bagage bu am importance nga génne ko ba ñu pare travail fii quoi.
Ci grand bi ñu ngi lay Ñu fekk leen seen place fii ci Difoncé.
Ñu ngi lay fay.
Jotoon nañu dégg nag coowal déguerpissement bi, ñu bëggoon xam rek naka la yëf yi dem.
Waaw, non, yëf yi moom daal dañ ñoo bett. Dañoo xëy démb rek, gars yi ñëw ak seen i dindi affaire yi. Mais nag li ñu def ni kontaan nañ ci ah, parce que tamit nekk ci kaw tali bi, voie publique ñoo baare ko, oto mënul dem, oto mënul ñëw tamit, xam nga loolu moom rafetul daal. Ñun daal li ñu def daal, ñun ànd nañ ci moom, ñun ñu nekk moom ànd nañ ci, dëgg-dëgg ànd nañ ci trop.
Est-ce que am nañu ci seen bagage yàqoo bi?
Ne fi waaw, booy séeréer yi ñoom daanaka ñoo fi nekkoon di jaay feeraay ak yooyu. Mujj gi ñoom démb ci guddi sax ñoom ñoo doon xeex ak gars yi. Démb xeex amoon na fi quoi, ñoom ak booy la woon ba gars yi toj ay oto, xam nga rek. Te am na yoo xam ne jaru ko daal, parce que gars yi bu ñëwee fii defar la ñuy def, yàqaluñ ñu dara. Mais nag ku nekk ci dul yoon moom, yoon la ñu jëlee la fi moom normal, waaw.
Jaajëf.
Ok, amal jàmm.